Yàlla suuf sedd ci kawam rek, yàlla na ko Yàlla atti ci yërmandeem. Waaw, Moussa Dioum, lu may wax ci moom du bëri. Ku nekk àdduna, ku nekk xam ne ku ñàkk ki ñaan la. Man sama mag la, sama lépp la. Fii laa doon nekk ci moom tout le temps, aw ma jëmukaay ci moom rek bi ma nekkee xale ba léegi. Tey nag Yàlla def na lu gën, xanaa di ko ñaanal Yàlla, xama Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom baax la, borom xolu jamaa la. Vraiment Yàlla bu ko fayee xolam moom, rafet nañ njort ci moom daal. Waaw, nit ku baax la.
Macha Allah, am na solo. Feebar bi yàgg na wala lan moo ko ci gën a sonal?
Waa, feebar bi waa xaw na yàgg, yàggul, parce que fan yële passé tànk la doon jàmbat, affaire yooyu noonu yu métti ba man mii ma voyagé woon ñëw. Semaine bi passé laa ñëw fekk ko fii nii, affaire yi gën a aggravé wu quoi. Barki démb lañ ko yóbbu hôpital, xam nga ñu téye ko foofu ba Yàlla def li gën quoi.
Macha Allah, lan ngay wax famille bi ak monde de la lutte? Yaakaar naa ñi ñëpp ñàkk.
Waa, di wax rek di masawu ñëpp coono rek, parce que Moussa Dioum moom, Moussa Dioum ñëpp la quoi. Yee tey ku dégg affaire bi dina la soge, mais tam Yàlla moom jaamam, lu mu sabab rek loolooy am, lu mu dogal loolooy am. Xanaa di wax rek Yàlla may leen xolu muñ te njaal mi yàgg seeni loxo. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana yu gën a kawe rek. Waaw, ñun ñëpp ñooy ñàkk, famille làmb yëpp a ñàkk. Ah, mais nag Yàlla bu soxlaa, ku soxla da ngay ñàkk. Waaw, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne Baye Fall bi, boo amoon loo ciy sànni, lan lay doon? Parce que yaakaar naa ne tiis la moom, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Même man mi di wax ak yow it, yaakaar naa ne sama mbokk Bawol Bawol.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla Moussa Dioum suñu borom yërëm ko te jéggal ko, Yàlla oyof suuf ci kawam, leer bàmmeelam, tiim ko yërmande ak saahir ak baatin. Yàlla na ko sax borom booleeg malaakam yërmande. Tey moom wax dëgg Yàlla xol yëpp tooy nañ, ndax daje yi ñu daan daje fii bokkut ak daje bi ñu fi dajale tey. Waaye nag daje yi ñu fi daan daje yëpp, bu tey bi mooy bi gën a wóor, mooy bi gën a dëgg, ndax di ànd ak nit ba mu jóge fi, nga ñëw taxawal ko ginnaawam, defal ko ay ñaan.
Allo.
Kenn ku nekk loolu nga mënal sa mbokkum jullit. Te Moussa day wax dëgg Yàlla, ñi ñëpp moo ñu yar, moo ñu teete, lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun. Muy grand bu baax, grand boo xamante ni si ne amul ak kenn xaar ma Yàlla. Foo ko gis bëñ ba ngay njëkk a gis, mu kaf ak yow, réew ak yow. Kon tey bu tiis bi dalee ci kawam, dañ koy mettilu rek, di ko jaale njaboot gi nag. Ñu ngi koy jaale waa ahlu làmb yëpp, waa Parcelles Assainies 1 ba 26, ñu ngi leen di jaale Moussa Dioum, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Waaye juróom bu jigéen mi mu fi bàyyi, Yàlla na saa borom guddal fanam, yokk ak wéram. Ñuy ñaanal góor gi tam suñu borom defal ko tawféex baax a baax, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Li fi matoon wax yëpp ëndi ngaa wax na ko. Kon ñu wàcc foofu suñu kàddu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërëjëf suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Kalidou, yaakaar naa ne ñoo ngi Parcelle ci xew-xew bi nga xamante bi nii aw am na fi, muy xew-xew boo xamante bi nii neexul, mais nag dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, comme ni ko Alxuraan waxee rek, xalaxal mawta wal xayaata, comme Yàlla dee la njëkk a bind comme dund. Yaakaar naa ne bu fi nit jógee rek dëddu, dañ koy ñaanal li nga xamante bi nii mooy fa la jëm, Yàlla xare ko àjjana te yéexañu. Muy suñu xarit, suñu confrère ki nga xam ne mooy Moussa Dioum. Wax dëgg Yàlla du suñu mbokk nekk si biir làmb. Ibou Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee.
Maa ngi lay siyaare Modou Anta, di naan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, di ñaanal suñu grand Moussa Dioum, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Muy jantal grand, di grand bu baax boo xamante ne tey bu ñu demee ba bëgg làmb di ko dund, tey moom moo ñu si dugal, moo def gi na ci si ñun. Mënuñu woon wax nag, mais mënuñu ñàkk a wax comme dañoo nekk ay nit yu ay homme public. Waaw, di ko ñaanal, di ko jaale waa Parcelles 1 ba 26, di ko jaale waa Réfane fi mu dëkk surtout. Waaw, di ko jaale Bawol Bawol yëpp, di ko jaale séeréer yi parce que ñun mbokk suñu mbokku séeréer la. Waaw, di ko ñaanal yàgga yërëm ko taxaaree ko àjjana te rafet na si njor si barki weeru koor bi. Waaw, loolu mooy àdduna. Àdduna moom dem ak maa ngi ñëw rek. Yee ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge si barki Seydina Muhammad.
Macha Allah, lan nga ma mën a wax ci moom? Parce que damay gis sa open press day ñëw am taxawaay boo xamante bi nii taxawaay bu doy waar lay doon ci yow.
Waaw, li ma mën a wax mooy suñu grand la vraiment. Tey suñu xew gee day ñëw taxaw, muy open press, muy entraînement. Sama combat yëpp ren moo ma ko préparé, côté xeex, côté bëre, di ma yóbbu entraînement. Waaw, di sonn si man, ñëw sama kër ne ma nii ak nii ngaa bëgg nga bëree. Waaw, amuñu fayam daal, suñu grand baax la vraiment. Ñu ngi koy ñaanal fu mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaw, Moussa Dioum moom nit ku baax la. Moussa nekk na nit koo xamante ne bu nga gisee li muy njëkk a def mooy reetaan googa ba pare. Waaw, dina fi dina kontaan goo xam nga fecc, nekk nit ku oyof, nit ku baax. Di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad.
Lan moo la gën a marqué si moom?
Waaw, li ma gën a marqué si moom mooy barki démb rek bi Sénégal gagné coupe bi passé, maa ngi moom ñoo ko doon seetaanandoo, maa ko doon seetaanee néegam, ñu toog nii tëdd si kaw lal bi di waxtaan. Ba am na benn maillot Sénégal bu may sol sax moo ma ko may. Waaw, vraiment mu may naan góorgóorlu, soo góorgóorloo dinañ la dégg si làmb, xale nga. Waaw, vraiment dinañu wéetoo trop parce que Moussa moom ko xew la parce day ñëw taxaw ci. Di nit ku baax, di nit ku jugite, di jàpp di jugi. Chaque instant nga koy gis, chaque vendredi boo demee jumaa gis fa Moussa Dioum muy jugi. Waaw, heure boo ko gisee mu ngi kurus bi si loxo bi. Di ko ñaanal yàlla suñu borom may ko jàmm, xaare ko àjjana daal.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf waay, merci beaucoup.